تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فضل الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العسيب بوجد والخدوات. كانوا عباد.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa moolana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di jeetal ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul aam li tariqa al muridiya, di ko ñaanal sunu boroom dolli ko sàmm, dolli ko wat, gën a guddal aw fanam, yokk ak wéram, defal ko tawféex ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko jiite. Naka noonu la ñuy nuyoo ak a ñaanal ak Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo jiite tey ji kër Cheikh Abdoul Khadir, di ko ziyaara bu baax a baax, di ko ñaanal moom itam sunu borom sàmm ko, guddal aw fanam, dolli ak wéram, defal ko tawféex ci liggéey bi mu jiitee ci kër Cheikh Abdoul Khadir. Di nuyu Sëriñ Sidi Mbacké mi nga xam ne moo jiite liggéey bii jëm ci waajtaayu bis bu mag bii ñu jëm ci 2 fan 3 fanu muharram, di ci fàttaliku nitu Yàlla ku màgg di Cheikh Abdoul Khadir. Ñu ngi leen di siyaare ñun ñëpp, di leen nuyu nuyu yu gën a kawe, di nuyu mboolem ñi fi teew. Di ñëw tey rek ci jataay boo xam ne incha allahu taala jataay xam-xam lay doon, nga xam ne commission bi waajal màggal gi doo koy faral di def, di ko waajalee màggalu Cheikh Abdoul Khadir, te mooy di ci def ay waxtaan yoo xam ne nit ñi danañ ko mën a yóbbuloo di ko jariñoo ci seenug dund. Sëriñ Sidi daf koy faral di wax ne ginnaaw ñaan yi nga xam ne njàngum alxuraan la ak xasaayit ak zikr, salaatu ala nabi ak zikr gu mën a doon, ñu koy def ci bis bi di ko jëmale ci borom bis bi, dara ëpp ci solo waxtaane ak dundam, ay jël ci ay tomb yoo xam ne buñ ko nafaraatee bu baax a baax, ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam danañ ko mën di jariñoo ci sunu dund. Loolu rek moo andi tey ñu def jataay bi, dajale fi ay boroomi xam-xam, fas yéene ànd ak ñoom ci waxtaan wu am solo woo xam ne day jëm ci li ñuy wax almasuliya, te mooy responsabilité. Ñu tibbee ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci addis boo xam ne Sayidina Omar, Abdullah ibnu Omar radiallahu anhuma moo ko dégg woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi waxoon ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imaamu raa'in wa rajulu fi baytihi raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu fi bayti zawjiha raa'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wal xaadimu fi maali sayyidihi raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa kullukum raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Hadis boobu nga xam ne dafa bokk ci jawaamihu kalimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun boroom ni mu ko joxe alxuraan la ko joxe li ñuy wax jawaamihul kalim, muy ay wax yu nga xam ne day fees dell ak njariñ, ba noppi day làmbu lépp, day làmbu lépp. Hadis bii nag ni ñu ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ne ñëpp ay sàmm lañ, ñëpp. Boo xoolee hadis bi bàyyiwut kenn, dafa njëkk wax ne ñëpp kenn ku ci ne ab sàmm nga te danañ la laaj li nga doon sàmm. Daal di tàmbalee société bi ni mu tëddee, responsabilité yi, mu mel ne dafa tàmbalee ca kaw ba ci ki mujj ci suuf, muy wane ne kon bàyyiwut kenn. Hadis boobu nag incha allahu taala moom lañ bëgg a jàngat, jàngat tamit nan la ko Cheikh Abdoul Khadir dundee woon, ndax niñ ko xamee ñun ñëpp, Cheikh Abdoul Khadir kaanat sunnatan tamsi ala al ard, dafa nekkoon sunna su daan dox ci kaw suuf. Ñëpp xamee nañ ko baatub istiqaama, te istiqaama boobu du dara lu dul tegu ci yoon wa di dox ci sunna, dox ci alxuraan ak sunna. Ba kon dana baax ñu jàngat xadis bi, waaye jàngat itam nan la ko Cheikh Abdoul Khadir moom jëmmalee ci ak dundam. Ndax Cheikh Abdoul Khadir ak ñu mel ne moom, ñi mu bokkal Serigne Touba ak mbooleem ñi nga xam ne dañu nekkoon ci ron keppaar ak Serigne Touba mu tarbiya leen, dañuy faral di wax ne Ay a'immatu hudaa lañ, ay imaam lañ ci ak njub. Dafa bokk ci li sunu boroom jàppale Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi, mu boole ko jëmm yu mel noonu nga xam ne dañuy wane nit ñi li tax a jug sëñ bi. Aaya boobu sunu boroom di wax ci suuratul anbiya, bi mu limee anbiya u yëg seeni jaar-jaar, daf caa wax aaya boo xam ne dafa wax ne wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraati wa iqaama alsolaati wa itaa alzaka wa kaanu lana abidin. Ñoom ñii di yonente yi, dama leen a def ñuy nekk ay imaam yu nga xam ne dañuy wone yoonu jub ci sama ndigal. Ma def ci ñoom mel na dama leen a mooñaale, dama leen ko wax yu ñu ñoo xam ne def lu baax rek la ñuy def. Def lu baax nag ñaar rek moo ci gën a fés, te mooy jaamu Yàlla ci boppam ak jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, te mooy iqaamatu salaa ak itaawu zaka. Ñu doon ay nit ñoo xam ne saa foo leen fekk ay jaamu Yàlla rek la ñuy doon, ci seen wax, ci seen jëf ak ci seen melokaan. Sëñ Abdou Khadre nag doonoon ku ràññeeku ca ñooña. Kon dana jaadu buñ koy waajalal bis bi ñu koy fàttaliku, ñu jàngat ak dundam, jël ci loo xam ne danañ ko jariñoo ba déwén ak jàmm insha allahu taala. Tey jii nag waxtaan wi kon day wëndeelu ci addis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kenn ku ci ne ñun ab sàmm la, te bu ëllëgatee dana taxaw ci kanamu boroomam ñu laaj ko lam doon sàmm nan la ko sàmmee. Ñu fas yéene ci ànd ak ay boroomi xam-xam, ay gëstukat, ay jàngkat yu ñu ràññee fii ci dëkk bi ak ci réew mi yépp. Di ci jiital Sëriñ Fallu Bousso as moom Sëriñ Cerno Bousso. Incha allahu taala danañu dikkal ci addis bi ci lu yaatu, gën a taxaw ak ñun ci maanaam addis bi incha allahu taala ci lu toll ci 20 minute rek incha allah. Bu àggalee dañu jox Sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine, moom itam muy ku ñu xam, di gëstukat, ñun ñëpp ñu xam ko ci taxawaayam ci diine ak ci jàngale diine. Mu ñëw ak ñun ci hadis bi ginnaaw bu ko sëñ Fallu Bousso leeralee nan la ko Cheikh Abdul Xaadir jëmmale woon moom. Incha allahu sëñ Mamor danañu ñëwal ci loolu. Bu noppee nag ñi ngi fi ànd ak yeneen ñaari mbokk, sëriñ Sam Bousso moom sëriñ Abdul Wadoud ak sëriñ Lamine Diop. Ñoom itam danañ ci indi ay commentaire yoo xam ne danañ ñu tënkal waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Fallou Bousso indi na ko ak sëriñ Mamor incha allahu taala. Kon xam naa ngir njëkkante waxtu dañuy jox kàddu gi Sëriñ Fallou Bousso, jiite daara yi Cheikh Mourtada ja ca Thiès, di boroom xam-xam bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko moom itam ci taxawaayam ci lislaam ak jàngale diine. Mu ñëw ak ñun ci addis bi nga xam ne Sayyidina Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma moo ñu ko jottali, mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Fallou, bismillah.
الشيخ محمد بن المنتقى حفظه الله ورعاه وأطال عمره. Di nuyu itam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xamante ni moo toog toogaayub Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu anhu, di jaare ci moom di jottali sunu nuyoo mbooleem ci mbooleem njaboot ak Cheikh Abdou Khadir. Waaye bu dee ci jataay bi itam ñoo ngi nuyu Serigne Sidi Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram ba lim bëgg a liggéey moom itam ci kër Cheikh Abdou Khadir sunu borom dimbale ko ba mu mottali ko. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, Di sëriñ Sam Bousso mi ak sëriñ Mourtada ak sëriñ Mamor Mbacke ak sëriñ Lamine Diop, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Di xamle nag ne nii ko sëriñ Mourtada waxee, noonu lañ bëggee waxtaan bi joyantiku jëm ca, te mooy xadis bi nga xamante ni moom la fi jàng léegi, tam tàmbulee ci kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ñuy xam rek nag ne suñ tànnee benn xadis di ko lëkkale ak dund ak Seex Abdul Qadir Mbàkke, wàccuñ yoon wa, ndaxte sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko sëriñ Murtada junje léegi, sunna su doon dox ci kaw suuf la, ku fonkoon sunna la. Moo tax sëriñ Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang xafizahullah wa raahu bi muy martial Cheikh Abdul Qadir junj na ca loolu nga xam ne ñun ñëpp ca ànd, te mooy ni mu tënkoo woon ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ma ngay wax ca xasidaam googee naan: fa haada sayxu sayxun du tibaa'i li sunnati Mustafa muftil qudaati. Nee na Cheikh Abdul Qadir sëriñ la boo xamante nii fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam tegoon tànkam la teg tànkam di xeñtu sunnaam. Loola itam nag moom la ko a Cheikh Abdul Aziz Sy Dabakh ca Tiwaawoon melale woon. Dafa waxoon ne Cheikh Abdul Qadir day ku ragal Yàllaa ngi nii, boroom xam-xam a ngi nii, waaye sunni la. Sunni nag mooy koo xam ne day tënku ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ca la waxe woon na: kaana taqiyan aaliman sunniya wa xaaifan li rabbihi mardiya. Teg ca ne ku wegu la woon, ku rafeti jikko la woon, ku daa roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy yore sangu jikko yëpp yu baax yëpp. Kaana waquuran xasana al axlaaqi muqtadiyan bi sayyidil axlaaqi. Nee na nag ñëpp a yemoon fa moom, amutoon xàjj ak seen ci wormaal ñëpp ak bëgg ñëpp. Siyaana indahu al qarib wal baid yaxtarimul kulla li rabbina al majid. Nee na ñëpp la joxoon cër, di leen wormaal ak di leen yëg, te def ko rek ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala. Kon nag buñ tànnee xadis boo xamante ni benn la ci xeeti sunna yi rote woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy as sunna al qawliya. Ndax sunna kat ñetti façon la. Sunna soo xamante ni yonent bi daf ko wax, ak jum jëf ak jum saxal. Ji nga xam ne moom la Abdullah ibn Omar netti nag mina sunanil qawliya, ci sunna si nga xam ne ci ay waxam la bokk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom mii ko netti nag di Abdullah ibn Omar, bokk ci kenn ci ñeent ñañ daan dàkkantele al abadilatul arbaa, muy Abdullah ibn Omar mi, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Zubayr, Abdullah ibn Amr ibn As. Mooy nettali xadis bii ne déggoon naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam bis muy waxtaan ba wax ne: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Loolu nag tënk na lu rëy rëy, ndax dafa wax ne kullukum, baatab kullu nag ci nga xam ñi nga xamante ni dañ yittewoo làkku arab bay gëstu ci bunt bi ñu tudde baabul xaas wala am. Booba daanañ wax ne fooy gëstu ci biir alquran wala ci sunna fekk fa baatab kullu wala qaatiba wala amma, nee na atte ba farot bu matala la. Kon kullun Baatab kullu min alaamatil umum mooy atte ba ca rot ca biir wax joojee day làmboo ñëpp ak fépp ba kere ñuy gis luñ ne dañ ko caa génne wala ñuñ ne dañ leen caa génne. Kon bu ne kullukum ra'in, ñëpp ay sàmm lañ, wala képp ku nekk ci yéen ab sàmm la, kon kenn génnu ca. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, waaye képp ku ñuy sàmmloo itam bis dana ñëw ñu laaj la la nga doon sàmm ak noo ko doon sàmmee. Su yemoon foofu rek moom yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ci tënk mu doy sëkk, ndax ñëpp dugg nañ ca, kenn génnu ca. Waaye nag nuru na ne am nañu ko ñor, ñu bëgg a préciser wax ji ci ñoom, gën leen a fësal, tudd ca ñeent. Ka ca njëkk mooy al imaam, moo tax mu ne al imaamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Imaam nag mën naa firi njiit, mooy njiit rek wala kilifa. Boo ko xasee tuddee njiit, képp kuñ jiital ci dara da ngay am responsabilité bu mag ca ña nga jiite. Soo ko tuddee kilifa, képp koo xamante ni kilifa nga, ña nga yilif da ngay am ci baat ci ñoom, am ay responsabilité yu mag yuñ gàll ci yow muy wàcc ci ñoom. Kon kooku nag mën naa làmboo njiital réew, mën naa làmboo ab buur ku nit ñit fal tudde la buur ci àdduna, mën naa làmboo gouverneur ba ci préfet sous préfet, ba ci limaan ji jiite ci jàkka, ba ci ku jiite association, wala nga jiite ak mbootaay, wala nga jiite ab école, wala nga jiite ab daaira. Lépp képp koo xamante ni bokk nga ci xeet yi nga xamante ni dañuy jiite mbooloo, ñooñee nga yilif jiite leen, ab sàmm nga ci ñoom. Kon lan lañuy séentu ci yow mooy jalbul masaalix wa darul mafasid, mooy lépp loo xamante ni njariñ la da nga leen koy war di xëccal, di ca def sa kemtulaay kàttan. Lépp loo xamante ni ak yàqute la itam da nga leen koy war di jañal. Ginnaaw dañ laa tudde ab sàmm, te ab sàmm ci cosaan mooy kuy jiital ak jur fam leen fu mu leen jëme, mooy foo xamee ne am na ñax mu naat mu xamante ni moo ko moom, wala kenn terewu ko, wala mu bokk ko ñëpp, foofa la leen jëmale. Seetal leen fa fa gën a naat itam, mooy la leen amal njariñ nga xam ne mën nañ koo dunde ñoom jur ga, ca la leen di xiirtal. Waaye dana fexe we itam nag duñ jéggi ñax moomee nga xam ne moo ko moom, moom sàmm bi, wala moom ñëpp ko bokk, ba ñuy dugg ci feneen di fa ruur wala ñu fay yàq, di yàq alali keneen. Mooy kon dana leen xëccal njariñ, di leen jañal lor. Loolu nag buñ ko jëlee ci kuy sàmm ak jur andi ko ci nit ñi, kon danañ xam ne kon ñii ñu njëkk a tudd, yonent bi aleyhi salaatu wasalaam njëkk koo tudd, te mooy al imaam, te ma firee ko kilifa wala koo xamante ni jiit nga ak koo man di doon ci façon nit yooyu, mooy lay sab liggéey, mooy luy jëriñ nit ñi ca nga war a dox, luy lor nit ñi itam nga war koo sori. Ki ma ciy joxe misaal mooy bu dee njiital réew, war naa fexe ba nga xamante ni lépp luy jëriñ xeet bi yi nga xamante ni moo yore seen responsabilité mu cay dox. War naa fexe ba ñu am dund gu nëtëx gu neex. War naa fexe ba bu ñu woppee mën a faju, am ndox mu sell, am électricité bu doy. Loolu lépp war na cay dox. War na dox itam luy dundal seen ak ruux, te mooy di leen jàngal te am këritam njàng. Bu dee ñoo xam ne diine ñor na leen tam, mu suuxat ci ñoom diine jooju, jàngal leen ko, boole ci jikko yu baax. Loola su ko defee mooy waru garam, su ko deful itam mooy waru garam. Te bu ko deful nag ëllëg dana ca yayoo, yayoo la ñuy wax, dana ca yayoo mbugal, ndax mën naa tuub, te bu tuubee su tuub ga sellee sunu boroom mën na koo jéggal. Loolu ñu wax ci moom nag ni lay rogalaate di wàcc, ku ci nekk ci képp koo xamante ni yilif nga mbooloo wala nga nekk kilifa, lépp loo xamante ni lislaam da koy sàkku ci yow ci luy jariñ mbindeef yi, war nga cay dox. Lépp loo xam ne daf leen di lor itam war nga koy teet. Bu dee ci njiital réew, lépp lu yàq xeli nit ñi, lu mel ne dorog ak wuruj ak ger, lépp war na cee jox jóg ngir mu jóge fi, ndax loolu du dundal am réew te du ko yokk. Ka nga xamante ne moo ca toppaat te yonent bi alayhi salaatu wasalaam fésal ko, nee na ar rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an raiyatihi. Nee na boroom kër ci biir këram ab sàmm la. Ñan lay sàmm nag? Kon ka ca jiitu mooy ak njabootam gim jural boppam ak i soxnaam ak ñaari way juram yu néew doole yoo xamante ni moo leen di dimbale. Ñooñu dañuy mujj nekk ci ak njabootam. Ginnaaw bañ mënee ñoom ñaari way jur ya ñoo ko féete woon di ko jàppale, booba ñoo nekkoon kilifaam. Waaye buñ demee ba lott nag tële, jamono jàpp leen, seen doom bu amee man moo leen war a féete foofa, ñu wëlbati ko bokk ci ak njabootam. Bu ginnaaw bañ xamee ne boroom kër ñii la war a sàmm, muy njabootam ak i soxnaam ak ñaari way juróom yu néew doole, nan la leen war a sàmmee ak fan la leen war a jëmale? War naa fexe ba ca njaboot gi luñ soxla ci alal tam man ko, mu defal leen ko, di leen woddu moom ay njabootam ak i soxnaam ba ci way juróom yu néew doole yooyee ak i jegeñaaleem sax yaa nga xam ne dañoo nekk ci ronam. War na leen di dundal, di leen jox ab dund, di leen woddu, di leen faj, di leen jàngal. Yii nag am na ci yoo xamante ni nit ñi moom lañ jiital, muy luy defar yaram rek, muy bu bëggee lekk ñu jox ko mu lekk, su bëggee naan ñu jox ko mu naan, su bëggee faju ñu faj ko, su bëggee fu mu fatu di fa dëkk ñu wutal ko ko. Loolu la ñuy nit ñi gën di xënte woo, baax na de. Waaye nag am na loo xamante nii moom la diine jiitaloon, te mooy ñuy suuxat jikko ju baax ci ñoom ak diine ci ñoom. Loolu lépp nag ku xam diine yooyu yëpp ngay boole, da ngay dundal yaram di dundal, ndax te ngay mën a bokke ca loola sa borom santoon ci yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun xilaasun sidaad laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Waaye nag buñ ko salfaañee comme ni mu xewee ci jamono, nga xam ne way jur day yittewoo luy defar yaramu doomam ak i soxnaam ak way juram ñu néew doole, waaye sàggane lay defar seen ak ruux nag, bu boobaa na ko wóor ne lam def xeebuñ ko, baax na de, waaye nag lam yittewoo mooy loo xamante ni lu yàgg-yàgg day raaf, te mooy lu jëm ci àdduna. Sàggane na loo xamante ni itam lu yàgg-yàgg moo fay des, te mooy luy dundal àllaaxiram. Te lañ ko digaloon nag mooy luy dundal àdduna, waaye itam di dundal àllaaxira, ndax mooy kër ga nga xamante ni moo fay des. Kon kooku mooy ñaareel bi, mooy góor gu nekk ci biir këram, yore këram, lan mooy ay responsabilité am ak ci ñan la jëm. Su ko defee nag, su defee looloo ko war sunu borom te def ko ngir jëm Yàlla, su ko sunu borom nangoo, mën na ko caa bindal tuyaaba ëllëg yawmal qiyaama. Su fekkee taxawu ca nag, yayoo na mbugal ëllëg su tuubut, ndax su tuubee te tuub ga sell, sunu borom mën na koo jéggal. Ñetteelu ki nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam cité na ko ci biir xaddis bi mooy almaratu, bi maana zawja. Almaratu raiyatun fi bayti zawjiha wa masulatun an raiyatiha. Soxna, boo gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci li ma yaakaar ne moo tax mu tudd borom kër, wëlbatiku tuddaat soxna ca biir, dafa bëgg ñu xam ne ñaari nit lañ yu beru yuñ wàcceendoo ci kaw suuf, muy góor gi ak jigéen ji. Ku ci nekk itam am lu mu war a dox, loo xamante nii su ko doxee te def ko ngir jëm Yàlla, sunu borom bindal ko ca tuyaaba. Su ko sàgganee, su yeyoo ca ay mbugal. Te loolu amul teqale diggante góor ak jigéen. Moo tax su waxee liggéeyab góor muy borom kër gi, mu wax liggéeyab soxna si itam ak lañ koy sàmmloo. Lañ koy sàmmloo kat mooy alali borom këram, war na koy sàmm, bañ ko yàq, bañ ko pasar pasare. War nay sàmm itam ab deram, deru kër gi ak deru njaboot gi. War nay taxaw itam ci biir njaboot gi. Loolu nag su ko defee moom soxna si te def ko ngir jëm Yàlla, dana bokk ci ñi nga xamante ni yonent bi aleyhi salaatu wasalaam taggoon na leen, te mooy soxna yu yiwee yi. Mastafaada al muminu baada taqwallahi xayrun min zawjatin saaliha, in nadaraha sarrathu, wa in amaraha ataathu, wa in aqsama alayha abarrathu, wa in gaaba anha xafidathu fi nafsiha wa maalihi. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na góor ak jullit gu gëm Yàlla Seetlu ne bu ginnaaw ba mu gëmee Yàlla ba noppi am na lu am solo de, waaye nag la gën ci yóbbal bu muy am mooy Yàlla baaxe ko mu am soxna su yiwee. Ñu ne ko nu muy mel? Mu ne mooy koo xam ne in nadaraha sarratu, su fekkente ni boroom këram xool na ko gis, dana gis ci moom lu koy bégloo, loo xam ne day bégloo Yàlla itam. Su ko boroom këram xoolee dana gis ci moom lu koy bégloo, te loolee koy bégloo dana bégloo Yàlla. Muy benn. Wa in amaraha ataatu, su ko digalee itam te lam ko digal neex Yàlla itam mu topp ko ca loolee mu ko digal tam neex Yàlla. Wa in aqsama alayha abarratu, jamono du continuer di neex rek, waaye borom kër dënn mën naa tàng ba mu giñ ne ko boo defu nangam danaa def nangam. Nee na boobaa lam tax borom këram giñ su fekkee lu neex Yàlla la dana ko def, waaye nag bu nekk neexul Yàlla nag du ko ca topp, ndax laa taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Wa in gaaba anha xafizathu fi nafsiha wa maalihi, su fekkee borom kër génn na kër gi bàyyee ko kër gi moom soxna si dana wattu kër ga, wattu alalam, wattu boppam. Loolu nag kon lañ cay dégge, ndax dafa dugg ci soxna nu muy sàmmee la mu war a sàmm ci biir kër, moo di ne boroom kër di su ko jaamu, day ànd ak soxna du jaamu boroom kër, waaye day ànd ak boroom këram di jaamu Yàlla. Naka noonu itam li siiw ci jamono ji nga xamante ni léeg-léeg nga gis koo xamante ni day taxaw ne sama wayjur wii gërëm na ma, wala wayjur wa taxaw ne gërëm naa sama doom ji, nañ seet lam ko gërëmee lu mu doon. Su fekkee lam ko gërëmee luy gërëm loo Yàlla la te diina nangu ko, loola ngërëm lañ soxla. Waaye su fekkee lam ko gërëmee nag neexul Yàlla, du gërëm loo Yàlla, loola ngërëm du am njariñ. Naka noonu kon tam soxna si itam la ko lay tax ngërëm la muy amee ca borom këram ba man caa jaare tàbbi aljana am njariñ, na nekk ci lu neex Yàlla. Waaye lii tënk wax ji fii ci diggante soxna ak borom kër ak lañ séq te mooy njaboot gi, mooy nañ fexe fexe ba nga xam ne njaboot gi moom nañ leen teg ci siraatal mustaqim, jàngal leen, tàggat seen cër itam ci jaamu Yàlla, tàggat leen ci ay jikko yu rafet, moytandiku leen itam jikko ju bon. Ki nga xam ne moom la ñuy mujjee ci xaddis bi itam mooy li mu waxoon moom yonente bi ne alxaadimu raain fi maali sayyidihi wa mas'ulun an raiyatihi. Alxaadimu nag mooy mënees na koo firee ay anam, ñi ci ëpp ab surga lañ koy tudde, waaye mooy képp koo xamante ni rek dañ laa yilif te nga nekk ci kilifteef ak nit, benn ngay liggéey mu lay fay, wala nga nekk ab li ñuy wax ab booyam bu nekk ci biir kër gi mu lay liggéeyloo, wala sax mu ubbi bitig teg la fa ngay jaay. Xeet yooyu yëpp dafay dugg ci alxaadim, ndax ñoo ñëpp dañ leen di wóolu, kilifa ga leen wóolu teg leen fa. Bu boobaa lañ leen wóoloo muy alal ja war nañ koy wattu ba bañ ko yàq, te itam ñu am kóolu te itam ci ay jëflanteem. Kon nag lii nga xamante ni kon Cheikh Mourtada moom la ñuy tëjee waxtaan wi fii, mooy xadis a ngi nii boo xamante ni day buñ ko settantalee ca fam tàmbalee ba fi mu yem, tënk na lu baree bari ci diine ji, tënk na lu baree bari itam ci jëflante bi war a dox diggante nit ak moroomam, diggante nit ak ka ko yilif, ak diggante kuñ yilif ak ka ko yilif. Ndax yooyu yëpp suñ ko doxalee, fu nekk waar wi nga am ci biir tool bi nga bay ko te mbay ma rafet, boobaa tool bépp day mujj daal di rafet, lépp daal di awaat yoon. Waaye nag lépp képp ku ci jéggi itam, moom lay tëje waxtaan wi, ñii ñu tudd, képp ku ci jéggi fi ñu la rëddaloon bëgg a jàll feneen, yaa ngi dugg ci njuumte. Ndax xër dana waral nit xam ne fii du wàllam, du cëram, ay responsabilité am yëggu fa ba nepp mu ne naa fa jéggi. Li ma bëgg a wax foofu mooy koo xamante nii yilifoo ñëpp, da ngay seet ña nga yilif ngay wax ak ñoom, ndax boo ko jéggee njuumte lay dugg si. Koo xamante ni ab jàngalekat la, ak kilifteefam ma nga yem ca ñamuy jàngal. Boroom kër kilifteefam ma nga yem ca biir këram. Soxna kilifteefam ma nga yem ci biir këram. Ab surga kilifteefam ma nga yem ca ron kam nekk kilifa, ka nekk kilifaam ca lam ko ca jox ay responsabilité. Waaye njiital réew nag ak képp koo xam ne kilifa diine nga goo xamante ni nag da ngaa làmboo yu baree bari nag, Say responsabilité moo gën a yaatu, moo tax waruñ laa yemale kenn itam nag. Moo tax nag la may tëje mooy bu fekkente ni maanaam xeeti sun xeeti état yii ñi ngi jëflanteeg suñ kilifay diine yu mag yii, doonu loo xamante ni dañ leen koy neexale wala ab cër la dafa war, ndax ñoo leen ëpp sax kilifteef ci réew mii. Kon lu ñuy def ñoom njiitu réew yi ak gouvernement yi dañ leen caa war a waxtaan ak ñoom bala ñu koy wàccee décision boobu di wàcc population bi muy andi ay jiix jaax, te buñ jaaxlee ci ñoom dong la ñuy dellusiwaat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Fallou Bousso Thierno, ñu ngi dellu di lu nuyuwaat bu baax, di la sant bu baax ci waxtaan wi ni nga ko indee, leer na naññ te làmb na lépp lépp lu addis bi bëggoon a junj rek, dafa mel ne taxawal nga ñu ci anam gu tënku te leer. Te li nga ko tëjee di lu amu am solo, muy ñaari ponk. Ba ca njëkk mooy kenn ku ne xam fi sa responsabilité yam nga yem foofa. Loolu dana bokk ci liy nos société bi bañ ci indi ak jaxasoo ak jiixe jaaxa, muy lu amu am solo. Waaye li nga junjaat ci suuf itam, muy ni àdduna tëddee tey, nga xam ne day am su rawatina suñu réew mi dafa am kilifay diine te ñoom ñoo yore réew mi, ñoo ŋànk réew mi ci xaqiiqa daal. Bu ñuy xool ci li réalité dëgg-dëgg, ñoom ñooy kilifa yi. Waaye ni àdduna tëddee tax ñu am ay kilifa yoo xam ne ñooy doxal mbirum àdduna mi, ñooñu ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo yore réew mi dëgg-dëgg, ci ñuy diisoo ak ñoom ci anam ya ñu war a diisoo ak ñoom yëpp, te di ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu lu am am solo la, loo xam ne ñoom ñoo ñu yore wàllu politique ci àdduna, buñ ko doon def réew mi dana ci jariñu lool. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan yi nu mu leere ak ni mu amee solo. Jazakumullahu xayran. Xam naa kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Mame Mor Mbacke xam sa diine, mu ñëwal ñu ci ay bind yoo xam ne dañ koy jëlee ci xadis bi, waaye nag wàccee ko ci ni ko si Abdul Xaadir dundee woon. Ndax niñ ko junjee woon léegi ci waxtaan wi, sëñ Abdul Xaadir ñëpp liñ ko xamee mooy nituk sunna la woon, nituk sunna koo xam ne bàyyiwul dara ci sunna. Kon nag lépp loo gis ci sunna rek, boo demee ci ak dundam forcément da nga fekk ne tatbiix na ko, maanaam appliqué woon na ko ci ak dundam. Kon sëñ Mame Mor, foofu la ñu bëgg yow itam nga ñëwal ñu ci ay minutes, leeral ñu lépp lu jàppande rek ci Cheikh Abdul Xaadir nan la dundee woon lii ñuy wax al masuliyata, mooy responsabilité. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli al matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi din. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bii ak li ko tax a jóg, muy bis bi nuy waajal, di ci jiital kilifa kër gi di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ñaan sun borom mu dëgëral ko, kàttanal ko ba lim yéene liggéeyal boromam ci bunt ko Sëriñ Abdou Khadir lépp mu matal ko ci coobareem ni mu ko bëggee, te lépp na ànd ko ak moom. Waa jaarale ko ci jëwriñam ji nga xam ne bis bi ñuy waajal waajtaay lépp ci loxoom la tege, te saytu yin wi rafet lool ak taxawin wi, muy Sëriñ Sidi Maxtaar. Ko ñaanal moom it Yàlla dëggal ko, kàttanal ko ba mu àggale mboolem ay yéeneem. Di nuyu mboolem ñi ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi ñëpp. Suñu dee Sëriñ Saalixu rek ñëpp dañu duggaat ci biir. Di rafetlu itam kàddu yi Sëriñ Fadil ci nim leerale xadis boobu yi, te ni nga ko waxee Sëriñ Abdul Xaadir Dundam gépp da ko dëppaleeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo gis mu jëf ko mbaa mu wax ko, soo demee ci sunna danga ko ci fekk. Kon ñaari yëf dafa tegoon tànkam ci ñaari yëf, alkitaabu wa sunnatu, di ko jëfi jëfin wér. Waaye mu jëmmal lool nag masuuliya boobu, ndax dafa teel a xam lan mooy masuuliyam bi Yàlla gàll ci ay waggam. Mu xam ne nag ngir mu man koo sottal àggale ko fa mu ko bëgg a àggale, faaw kon mu wut ay jumtukaay yum ko waajale. Jumtukaay yooyu ba ci njëkk mooy yitte. Ku ne xam na ni yitte mooy cëslaayal yoon wii. Rabbi ashaabak bil himmati la sun borom waxoon Sëriñ Tuubaa. Moo tax himma kon nekk lu am solo loo xam ne moom la, moom mooy jumtukaay bi mu jëloon ngir laltaayu ko ab liggéeyam. Ñaareel ba na mooy ragal Yàlla. Mooy tax nit ki mën a bàyyi xel la mu war a bàyyi xel ci lu mu war a sottal tey, ci lu jëm ëllëg, ndax àdduna moom fu ñu jaar la di fi waaje, waaye ëllëg rek a tax a jóg. Sëñ Abdou Khadre Yàlla waxoon ne tazawwad min ad-dunya fa innaka raxilun fala budda min zaadin li kulli musaafiri. Ma xam ne kon nag faaw kon war naa waajtaayu ragal Yàlla, mu takkaayoo ko muy moom nga xam mooy laxasaay gi mu takk ci ndiggam ngir mën a wéyal liggéey boobu yi. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Masuuliya boobu nag day mel lu séddale ko kon ñetti xaaj. Mooy digganteem ak jëmmi boppam, ni mu ko sàmmee ci digganteem ak jëmmi boppam. Ba ko ñaari mooy ni mu sàmmee masuuliya digganteem ak njabootam, ak ni mu ko sàmmee digganteem ak ay taalibeem. Ndax ndénkaane sun borom ci ab jaam la ci jiitu mooy ay cëram, ay cëri boppam. Cër yi ndénkaan la, sun borom dal ko jox am lum la ca sant, danga war ko xam te war ko sàmm. Moom mu teel a xam loola ba mu jëfandikoo ko ca na ko ko sun borom sante. Làmmiñam wii lam ko tàmmal mooy jàng Alxuraan, tudd Yàlla, digle lu baax, tere lu bon. Noppam bii daw ci déglu lu dul lu gërëm loo Yàlla. Waxtu toogee di wax ay caaxaan wala lu jëm noonu day jóg bàyyi la fa. Kon sàmm na lam war a déglu lépp doon aw yiw ak lu baax rek. Tànkam bii mu tàmmal ko yoonu jàkka ak doxuk bokk. Mus sa jóg séq jéego jëm ci lu amul njariñ. Lam an xo maalum yu fi di ji Sëriñ Tuubaa waxoon moom da ko dund. Mus sa jëm ci lu amul njariñ. Saa bu jógee dafa jëm ci jàkka jëm mbaa day doxe ak bokk. Waa dox rek nii ci lu amul benn njariñ Sëriñ Abdou Khadre musu ko def. Kon tàmmal na tànkam yoonu jàkka ak doxu bokk. Bëtam bii daw ci xol lu dul lu Yàlla gërëm. Jàng Alxuraan ak xam bu ñu mënee xar mooy cër yu mus sama Yàlla. Bu nekk ku am cër yu mus sama Yàlla boo jël Sëriñ Abdou Khadre teg day mën a màndargaal loolu. Lam daan mosu ko su néew te muy lu néew lool, day fexe ba lool daan lew domm. Lu lënt rek daw ko jëfandikoo, lu lënt, waxuma luñ tere waaye lu lënt mosu ko jëfandikoo. Bàcc rek ci diggante jaayanteeg jënd rek boo ci dugalee lu noona mu génnaat ci. Ci misaal nga nax ko ndi niru nax dama yónnee ci biti loo xam ne ci misaal kilo suukar 220 lay jar, mu dem nga jaay ko ko 30. Su fekkee dañ ne am na ko ko jaay Mbàkke 120, dalay jox paas nga dem Mbàkke jënd ko 120. Loolu defe na ak sàmm mënu ko weesu. Ci lu lënt loolu itam la ñuy nett ci saxaar gi mu duggoon, bi kiy laaj paas assez xam ne Sëñ Abdou Khadre mu ne ko na nga koy bàyyi, mu ne ko déedéet, ndax li nga moomoo ko fi jamono dañ lay liggéeyloo, boo demee bañ fay la nag lañ la fay la ca nga sañ yëkkati maye, waaye lii moom moomoo ko di ko maye. Kon loolu day tegtal kon sàmm gum sàmm nga xam ne lépp lu muy jëfandikoo de lu lënt du ci am, jëli naa nag lu mel ne boo ko toppee ba cëram jeex, cër bu nekk la ko ci Yàlla sant matal na ko sëkk Ba mooy mandarga kon li ma de cër yoo xam ne musu ñoo mooy Yàlla. Su ñëwee ci diggam ak njabootam, fexe na ba xàq ya nga xam ne mun la waajur ameel doom te yoon saa sam jàngale ko, ndax mu nee na sunna rek lay dund, matal na ko sëkk. La ci njëkk mooy tur yu baax. Yonent bi saa sam dafa waxoon ne xayrul asmaa'i maa ubbida aw xummida. Li gën ci tur mooy tur wi tegtal ak njaam, Abdullahi wala Abdu nangam joxan tur Yàlla lay doon, wala tur wi tegtal ak cant, Muhammad, Hamid, Ahmad, Mahmoud. Boo xoolee ñaar yi yoon saa ne moo gën ci tur, njabootam kenn génn ci ñaari tur yooyu. Bu dee maa ubbida, Abdul Ahad, Abdul Wahab, Abdul Samad. Bu dee maa xumbida, Muhammadul Mahmoud, Acheikh Ahmad, Muhammadul Fadil, Muhammadul Muxtaar, Muhammadul Bachir. Nga xam ne ko ñaar yi soo sama moo gën ci tur, moom ay turam génnut ñaar yooyu. Kon dafay tegtal kon dund gi mu dund sunna ci maanaam ni muy toppee, nga xam ne lu yenn saa sama wax muy xadis da ko topp à la lettre ca na muy dund sunna. La ca topp ca xàq ya mooy jàngal ak yar. La ko war ci ñoom ci jàngal ko nag, jàngal na la ba nga xam Yàlla, mu yàndal mu Yàlla ba fay ba say jikko baax, ba say jikko rafet, muy jàngal ak defar. La sëñ Siréloo dénkoon Cheikh Amadou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadel ci ndigal Sëñ Tuubaa, ndax da leen waxoon ne na ngeen doxantu ci réew mi, waaye na ngeen jaar fa Siré. Ñu ne gannaaw moom la njëkk a tudd, kon nag nañ njëkk ji fa moom. Min di ko wax ko li leen sëriñ baax, mu ne ah kon de daa bëgg ma dénk leen. Li ma leen dénk mooy na ngeen defar seen jëmmu ba ku leen gis bëgg leen, waaye na ngeen defar seen biir ba ku jaxasoo yéen dootu leen mën a muñ. Bari na koo gis bëgg ko, waaye boo jaxasoo moom dal koy xeeb. Kon daa defar kawam te defarut biiram, te biir ba mooy li ci ëpp solo. Teg ca ne leen li feeg yéen a ngi dooni sëriñ, nu dooni taalibe, lépp jag. Waaye saa yu ngeen soppi ko ay wóor, nu soppi koy dag, lépp yàqu. Kon Sëriñ Abdou Khadir kon fexe na ba defar ak njabootam, defar ci ñoom jikko yoo xam ne koo ci gis da nga ko bëgg, waaye koo ci jaxasoo dootoo ko mën a muñ, ngir jikko yu rafet yam jëmbat ci ñoom, ci jàngal leen ak yar leen ak defar leen. Waaye yéene leen ci àdduna it ba ñoom ñëpp ñu seexlu, àdduna ko xam seexlu ko. Ci jotaay yim daa am ak ñoom, ca xikam ya daa génn ci moom waxtu nekk, nga xam ne lu kàddoom génn ci moom koy jàngale la, wanew yoon la. Lool sàmmoon na ko bu baax a baax a baax ci ak njabootam, muy jàngale yar leen ci àdduna. Kenn ku nekk mu taxaw la, féetali fépp, taxaw la ba nga taxaw. Kon day mel ni kon la ko waroon ci njabootam tey xàq yoo xam ne ya lislaam da ko gàll waajur wu nekk ci njabootam, loolu moom matal na ko sëkk. Kon mel ne wàccoo na ak ñoom ca la ko waroon ci ñoom. Bu dee diggam ak ay taalibeem, képp ku mas a jébbalu ci moom am na ñetti baat yoo xam ne moom la dénk. Mooy na góorgóorlu ci jaamu Yàlla te nangoo liggéey tey wattandiku ak tooñ. Ñett yooyu ko mës a jébbalu, ñett yooyu la dénk. Loolu nag mooy lislaam. Jaamu Yàlla képp tax sunu Boroom bindu nu indi nu ci kaw suuf, moom lañ nu fi doye. Kon jaam bi ba xasee doon ab jaam, kon loolu la wala teg bëtam di ko dund saa su nekk, muy ci wax muy ci jëf, gannaaw bu pas-pas Yàlla ba noppi. Liggéey it nag àdduna sunu Boroom daf na fee wàcce ngir ñu dundal suuf si.
Ci nangu fee liggéey, te liggéey booy ci ngay mën a amee loo sukkandikoo bu mën a jaamu Yàlla, ci ngay jaar bu mën a sàmm sa ngor, ci ngay jaar bu mën a sàmm sa diine. Waaye mu nekk itam ci benn ci wos yi nga xam ne ci la yoon wi tege, mu yoonu murit, muy liggéey. Ak tooñ nag moyt ni ko mooy tax a mucc, ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne kuy tooñ du mucc, kuy fayu it du ñoŋ. Te ñu saa su ne woon na ittaqu zulma fa inna zulma zulmaatun yawmal qiyaama. Léeg mooy tooñ, ndax tooñ kat ay lëndëm rek lay doon bis penc. Kon mu daa wattandiku ak tooñ. Loolu mu daa dénk nag ñay jébbalu ci moom tey dellu ñañ ko jébbal te ñuy nefi moom ngir mu yar leen, lool nag ca la leen di yar ci ñett yooyu. Boo tollee ci jàng da lay yóbbu nga dem jàngi, waaye ñu dee tàggataale nag ci liggéey ngir say cër tel koo tàmm ba ëllëg nga mën a doon koo xam ne dangay taxaw temb ci sa wari gari diine, ci la xam-xam bay jàngal, waaye man itam taxaw temb ci fàggulu lew. Ba tax donc ca daara ja daa santaane wax ne saa bu ñuy liggéey ba waxtu julli jot, ñëpp nañu teg seen jumtukaayu liggéey, jàpp ba sell, kenn jiite leen ñu julli ba noppi door wéyal liggéey bi. Su dee koor it, su fekkee mën nañoo boole koor gi ak liggéey bi baax na, ku ko ci mënut na bàyyi liggéey bi te woor. Kon diine jële jiital ci lépp, kon ma ngi leen di yar, kon ca lam doon dénkaane ma ngi leen ca yar. Ku Sëñ Abdul Xaadir defar nag, maanaam foo fekk ñaar ñu jote ñu ne diwa tooñ, ñu ne taalibe Sëñ Abdul Xaadir doo ko gis fenn. Maa Sëñ Abdul Xaadir kum yar mbaa kum defar, kon la ko jëmbat ci ñoom ba seeni jikko rafet. Nekk gi mu nekkoon imam te imam ra'in, loolu da ko doon masuuliya, da ko doon sàmm, mooy ku mas a ñëw fi moom def lu dul noona mbaa lu doon ca saasa la ko daldi corriger, ak koo mën a doon nag, doon kilifa, doon koo mën a doon, doon di njiitu réew nga, waaye nga juum wax loo wët a wax mbaa nga def loo wët a ca saasa lay daldi corriger, du bàyyi mu jàll. Kon yëg na ne kon am na responsabilité boo xam ne bu ko Yàlla gàll ci diggam ak ñam war a jëflanteel ñëpp, te loolu fekk nañ fi ba tey mu lu mel noonu, kilifa gu mag def njuumte, waaye ca saas rek la ko du bàyyi mu jàll. Yëg gi mu yëgoon loolu nag taxoon na mu daa solu dàllam di nemmi ko ay bokkam. Lépp dafay tab ci masuuliya bi, mboolem fu mbokk nekk ci biir réew mi daana jóg di leen nemmi ko ji, di seeti ñi wéri di tuddi doom yi, di jullee néew yi. Bari na ci yu sew yoo xam ne man nga ne bu dee kilifa am na ndaw yu ko mën a defal loola, lu mel ni tuddi doom, loolu am na ndaw yu ko mën a defal, ak yeneen yu bari yu ndaw ndawaan yi, waaye teewul lu ci nekk da daan jugal boppam ngir xam ne am na lu gàll ci waggam. Ba bi mu doonee xalifa sax nga xam ne mooy doon na Sëriñ Tuubaa tey, yëgal nañu ko faatu mu bëgg a jóg dem ca bëgg ca dem taxaw jóg, nga xam ne jàpp ne moom lam doon taxaw wur caa soppi dara, doon dem na ba àdduna nag tënk ko, ndax am na foofu àdduna lay tëj, waaye moom gisul loola, àdduna fii la ko tegoon ci biti loxoom. Taxaw yi wow nag moo taxoon barab yi mu samp ngir tërbiya ak yar, ma jàngal ak yar, mbax daal gën caa ràññu ko ak bustaan, nga xam lépp ñi nga xam ne dañ koo teg ci loxoom mu ñu xam ne am na lu war ci ñoom, dana sàkk ko leen di jàngal, sàkk ay jëwriñ yoo xam ne ñoo leen di taxaw ci di leen tàggat, ci nangoo liggéey, defar seeni xol, defar seeni jikko, ba ñaar yi nga juróom benn yi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa doon teg ab yaram, moom foofu rek la ko tegoon. Ba ci njëkk mooy bii atun saaliha, Ngir nga defar nit ki te defar ba jag, foofu nga ko barab boo xam ne day méngoog la nga bëgg a def ci moom. Te donte loolu nag lu jafe-jafe suñu jamono ji nu toll, ndax dañoo am beneen ëtt bu wàll si muy ëttub internet nga xam ne yaatu na yaatu ko daanaka boo demoon ba ci digg àll xonq ba nga gor fa it téléphone fekk man réseau fekk la fa yàq la ngay defar ci ñoom. Waaye xëy na seen jamono boobu lii tasaarogut. Kon bi atun saaliha Sëñ Tuubaa mooy lam doon jiital ci ab yaram, moo waral sanc yi ak sanclu gi wala yu ñu sancal boppam mbaa mu digle ñu sanc ko yëpp ngir bi atun saaliha boo xam ne la nga bëgg a def ci ña ngay defar la fay nekk day méngoog loola. Duñ fa dégg lu may loola, duñ fa gis lu may loola, duñ fa dund lu may loola. Ba ko ñaaree mooy xudwatun xasana. Loolu la moom mooy jëmi boppam moo koy doon, mooy doon xudwa xasana ci ñoom. Day doon ko sotti ne ci seen biir, ñuy xool ci moom. Te nit nag Yàlla da ko binde roy, ala kulli xaal muy roy. La muy roy mooy la muy gis, ka muy roy mooy ka muy gis. Fekkee ka ñuy gis nag li nga bëgg def ci ndaw li ka muy gis lool rek a ne ci moom, la muy jëfit mu di ko gis, loolu nga bëgg mu di ko jëf, suba day yomb. Kon mu ne kon xudwa xasana buy ne ci seen biir ñuy xëy di ko gis di roy ci moom. Ba ko ñetteel mooy daaneen tàggat ci xam-xam, ndax xam-xam nag mooy laltaay bi nga xam ne lépp looy tabax te laltaay woo ko la ngay tabax ci màbbu la jëm. Surtout ki bëgg a tabax insaan kamil, ki bëgg a tabax jaamu Yàlla bu ko ma sëkk ab jaam, bëgg a tabax koo xam dafay nag gàddu responsabilité ëllëg te xam lam responsabilité te di ko dundal. Kon faaw xam-xam moom moo nga laltaay ngir mu mën a sotti. Xam-xamu diine bab lislaam te Alxuraan na ci jiitu, sunna topp ca. Ba ca topp mooy daanee leen tàggat ci jikko yu rafet. Dafa mel ni ko doon def ñaari enseignement, enseignement théorie, enseignement pratique. Théorie moom mooy la ngay jàng ci téere yi rek, pratique na mooy lim lay jàngal da nga koy jëf ci kanam moom muy gis, lu ci mën a jub, lu ci mën a jubanti mu jubanti ko, di la woon aw yoon. Jikko nag mooy li nga xam ne su jagee ci nit ki lépp nit ki jag, su yàqu lépp yàqu. Inna fil jasadi mudghatan iza salahat salahal jasadu kullu wa iza fasada fasada jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Yéen bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na ci jëmm wenn soo wax ne su baaxee jëmm jëpp baax, waaye su yàqoo jëmm jëpp yàqu, te mooy xol. Ba ko juróom benn ma daana leen tàggat nag ci liggéey. Da wax naa léegi liggéey ci nga mën a wéer sa gannaaw ba mën a sàmm sa ngor, mën a sàmm sa diine. Ku liggéeyut benn nga dem tàllali loxo daal di ñàkk sa ngor, mbaa nga agressé ji daal di ñàkk sa diine. Moo tax wolof fi daa léeb ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, waaye soo fexee ba ëmb sa sànqal su bopp nag doo ëmb kersa kenn, dangay moom sa bopp. Te Sëñ Tuubaa lam gënoon a bañ ci ab yaram mooy toroxlu ci kanamu borom alal. Borom alal donte saalix la sax, donte saalix la, nit ko baax la, jaamkat Yàlla ko yiw la, am na alal tax nga toroxlu ci kanamam, nee na sa diine bu doon ñetti xaaj ñaar yi ñàkk nga ko. Su fekkee nekkul saalix na zalim la, sa lépp diine nga ñàkk. Tawaaduun ila al-ghaniyi saalixi yudhibu thuluthay diini kulli saalihi, amma tawaaduun li zalimin fala yuqimi diin la yaadan muqila. Kon juróom benn yi ci la Sëñ Abdou Khadre tegoon ab yaram. Kon xam na masuuliya boobu moom la jëmbat ci ñoom, xam la ko ci ñoom ba ku ca jóge ku nekk da nga daan nekk jaamu Yàlla bu ko ma sëkk ab jaam, da ngay matal dëgg kamalu ubudiyya dafi nekk ci yow, waaye da ngay nekk xalifa Yàlla ci kaso bu ko ma sëkk ab xalifa, Ndax da ngay bokk ci ñi dundal suuf sa, nangoo liggéey, doon as gor sox da ngay sàmm sa ngor ci lépp. Kon ñim tabax ñëpp nag loolu ngay fekk ñoom, moo xam ak njabootam la, moo xam ay taalibeem la, ku ci nag tabax na jaar ci loo xam tabax na ci yow loolee ba ku la gis loolu rek lay gis. Kon dundal na sunna dëgg dëgg de, kon dund na xadis bi ci boppam, ci jëmmi boppam, waaye dundal na ko ci ay ak njabootam, dundal na ko ci ay taalibeem ba ñëpp sotti. Yan sunu moom boole defal ndimbal tawfiq te fayal na ko, dolli na ko ay ngërëm ak i raxamaate ki xéewal, te yàggal fi njabootam, dëgëral leen kàttan ba ñu àggal seen yéen ba ak seen Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Amin sëriñ Mamor, waxtaan wi ni nga ko indee ci jëmmal addis boobu di wax ci wàllu responsabilité ni ko Cheikh Abdoul Khadir defe woon, lu ama am solo la. Li nga njëkk a def mooy tasil ko wutal Cheikh Abdoul Khadir bi mu jógee di jëfe addis bi, ci yan baas la joggi, ci yan kenn la joggi ba man koo def. Te loolu ama am solo la, ñëpp xam ko. Nga wax ne daf cee yóbbuloo ñaari yëf. Ba ca njëkk mooy yitte ju kawe ak ragal Yàlla sunu boroom. Loolu lu wér a wér la, ndax responsabilité dafa metti, dafa diis, ba tax na faaw nit ki ragal Yàlla door cee taxaw nam ca ware. Waaye tamit faaw mu nekk ko am yitte, ni nga ko waxee, nga xam ne Seexul Xaddim loolu mooy baasu manhajam, méthode bi mu doon yare, baas bi mooy yitte ju kawe. Ba loolu ñuy nettali ne bi muy nekk gànnaar dafa waxoon du kum neex rek nga ñëw fa, waaye joxoon ay melokaan ne ñi mel nii ñoo fay ñëw. Te loolu yaakaar naa valable na fi mu nekk fépp, ndax sëñ bi ci yitte rek, yitte ju kawe ja, ku amul yitte du mën a ànd ak moom. Cheikh Abdou Khadir nag loolu mel na ne kon jëloon na ci lu bëree bëree bëri ba taxawee responsabilité bi nga xam ne moom la ko sunu boroom gàll ca taxaw gëm gën a rafete. Nga wax ne buñ koy jàngat moom liy wàllam ci addis bi, moom da ci am ñetti responsabilité. Mooy moom ci boppam en tant que jullit boo xam ne sunu borom dafa laa dénk, wax na la nii laa bëgg nga mel ni, mu sant la ay jëf ci sa ay cër, tere la ca, mu fexe fexe ba responsabilité boobu mu taxawu ko ba cëri juróom-ñaaram yépp da ko taxawu la ca sunu borom bëgg rek la ca doon def. Naka noonu la ko defee ci lim li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne wa rajulu fi ahlihi raahin, moom itam kenn ku ne gis na ne taxawaay ba mu ca war a taxaw tax na ko, taxaw na ko. Noonu nga wax ci ni ab jullit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ab jullit noonu la war a mel ci ay buy tànn tur ak ni muy dundee lépp, Cheikh Abdou Khadir bàyyiwu ca dara. Nga junj lu am solo muy addis bi Yonent boo xam ne tur yi li ci gën mooy maa xubbida ak maa xumida, te Sëñ Abdou Khadir fexe ba moom ay turam benn génn ci ñaar yooyu. Kon loolu lépp itam ñu bàyyi xel na ba mu koy def boobu dafa doon def responsabilité am, mooy ginnaaw bi mu jaaree fi ñu ko war a jaar la, nga wax ne dafa teel a xam luy responsabilité am ba tax na taxawu na ko nam ko war a taxawoo, muy yar ak njabootam ba mu ginnaaw ba mu leen utalee ay tur yu sell, waaye jàngal leen ba ñu xam, waaye mu li ñuy wax mu taskiye leen, defar seeni jikko ba nga xamante ni képp kuñ jaxasool maanaam dootoo leen mën a muñ, tàggat leen ci jaamu Yàlla ak jëf ju rafet. Waaye itam taxawu leen muy leneen lu am solo loo xam ne danañuy wax ne moom moo ko daan wax ni xawma jàmbaar ku ñu dimbale la xam. Moom itam mu daan mu taxawu leen ci li mënta ñàkk ci seenu dund, lam ca mën a taxaw lépp mu taxawu ko, waaye yemutoon ci ñoom itam ak mboolem ko egsi woon ci moom rek te Yàlla dogal ko rek daf la daan taxawu kemt laayal kàttanam. Yooyu yëpp bokk ci masuuliyaat yi nga xamante ni xamoon na ne da ko war a taxawu, mu taxawu ko. Ba ca topp mooy masuuliyaam bi nga xam ne moo doxoon digganteem ak ñi aju woon ci moom, wala ñi nga xam ne dañ koo yaakaar ngir Yàlla jaayantoog moom topp ko. Ñoom itam li ñuy wax la Alxuraan di wax ne maa kaana li basarin an yutiyahu llahu alkitaaba wal hukma wan nubuwa summa yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin. Nit ku Yàlla jox xikma, te fii bu ñuy wax yonent yi la suñu borom di wax, waaye al ulama warasatul anbiya la ñuy wax, te ñu mel ne Cheikh Abdou Khadir ñii ñoo tax ñuy wax ulama warasatul anbiya. Ñoom it na ñoo ña yonente yi meloon rek la ñuy mel. Bu nit ñëwee ci ñoom duñ la won seen bopp, duñ la won seen dara, waaye Yàlla kunu rabbaaniyin dañ lay delluwaat ci suñu borom. Ba tax na ñëpp ñu aju woon ci ñoom lépp la war ci diggante ak ñoom, ci yar leen ci topp Yàlla, dëppale ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak moytandiku ak tooñ ak dundee saw ñaq. Loolu tamit tàggat na leen ci, yar leen ci. Loolu itam ab responsabilité la woon bu aju woon ci kawam, te def na ko na nga xamante ni mooy ngën jaa rafeti defin. Ba képp koo xamante ni jaar nga ci ab loxoom ba jógee ji, la ñuy seetlu ci yow moom mooy nit ku am njariñ ci société bi ngay doon, waaye doo bokk ci ñi nga xamante ni dañuy indi genn gàllankoor ci société bi. Waaye nga junj lu am solo ci ni mu daan taxawee ci ay responsabilité am, muy kenn du def ci moom ab safaan mu teewe ko ba noppi noppi ca.
Muy lu am am solo di bind boo xam ne ñëpp war nañ ko cee fekk si. Li nga wax ne nit nu mu mën di toll, boo defee mu xaalafa lu wuuteeg lu suñu borom na ko suñu borom bëggee, daf lay daal di corriger, daf lay daal di jubbante ci saase. Man yaakaar naa bu yàggul rek seetaan naa ci benn groupe WhatsApp benn vidéo boo xam ne ki ko dugal daf ci doon bàyyiloo xel ci yu bëri yi nga xam ne léegi ñun dañ koy def te duñ ci bàyyi xel. Dafa mel dafa am ku toogoon, yaakaar naa ab daayira la, ci biir wax ji mu koy wax ne, muy wax ne am na lu mu ko wax ne ko buñ ci àggee bu soobee Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Khadre daan ne ko bu soobee Yàlla la ñuy wax, ne ko bu soobee Yàlla la ñuy wax. Mu mel ne daa bëgg a wëyal waxam te corrigé ci moom ci boppam corrigé wul wax ji, sëñ bi taxaw loo ko ne ko bu soobee Yàlla la ñuy wax, ba mu wax ko ba noppi mu door ko bàyyi mu àggale wax ja. Yooyu yëpp itam nekk du koo xamante ne ku ñeme responsabilité la te di ko taxaw na nga xamante ni mooy gën jaa rafeti taxawin. Laneen tamit junj ko muy lu am solo loo xam ne daf ko daan taxawee siiwe ci, te mooy lim daan jël responsabilité ba mat sëkk ci tudd doom yi ak taxawu ñi fi bàyyi ko, muy yu am solo yoo xam ne day mel ne ay détails la te yu bëri solo la, ndax dafa li ne ci ginnaaw ci wàllu social moo bëri, ndax dafa bëri yu bëri yu ci aju loo xam ne ci mbirum social la, daana ko may muy xam na mu demee taxawaay yam ca war a taxaw mu di ko ci taxaw. Kon buñ koy tënk daal ci gàttal, day mel na moom lim moom ci addis bi lépp def na ko gën jaa rafet defin. Kon loolu moo ko may seere yu rafet yi ñu doon rafet yi nga xam ne moom la àddina jëpp seere ci moom, ci ne nitu sunna la woon. Kon bàyyiwul dara ci sunna. Xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi dañuy daal di bàyyi suñu ñaari mbokk yi, Sëriñ Sam Bousso moom Sëriñ Abdoul Wadoud, moom itam mu andil ñu ay commentaire ci loola toll ak 5 minute rek ci tomb yi nga xamante ne ni Sëriñ Fallou ak Sëriñ Mamour andi nañ ko fi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di ci jiital ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko fi ba mboolem naal yi nga xam ne naal na ko, suñ boroom kàttanal ko ba mottali ko te ñu ànd ko moom. Di nuyu bu baax it ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di Serigne Cheikh, di ko ñaanal moom it lépp loo xam ne it yéene na ko liggéeyal way juróom yi, suñ boroom kàttanal ko ba mottali ko. Bi nga xam ne moo teewee jataay bi mooy Serigne Sidi mi nga xam ne moom la Serigne bi teg ci loxoom liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu màggal gi, di ko ñaanal moom it suñ borom defal ko ci ndam te ñu yàgg koo ànd ak moom. Di nuyu mbokk yi nga xam ne it ñoom lañ seqal jataay bi, Sëriñ Fàllu, Sëriñ Mamor, Sëriñ waa kay, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax it waxtaan wi ni nga xam ne noonu la taxawee. Day mel ne xadis boobu nga xam ne moom lañ sukkandiku ci waxtaan wi, buñ dégloo ñaari mbokk yi nga xam ne ñooñu ko doon leeral, day mel ne lépp loo xam ne lees yi mat a xam la leer na naññ. Su ma déggee bu baax a baax, rawatina li nga xam ne moom la Sëñ Fàllu leeral, day mel ne masuuliye bu ñu ko doon wax mooy ndénkaan loo xam ne suñ borom daf koy teg ci lenn ci ay jaam, ci noonu nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee ci xadis bi, ca fa gën a kawee ba ca fa gën a suufe. Kon day mel ne masuuliye ndénkaan la, ndénkaan loo xam ne du ndénkaan loo xam ne dañ la koy dénk bu ëllëgee ñu bàyyi la nga dem, waaye bu ëllëgee dañ lay woo laaj la lañ la dénkoon noo ko taxawee. Kon day mel ne ndénkaan la loo xam ne daa am lu ñuy sàkku ci yow ngir nga def ko ca. Bu ëllëgee nag ñu woo la laaj la ndénkaan loolo ana naka nga ko taxawoo, naka nga ko saytoo. Kon day mel na nag ngir nit ki mën a tontu bu ëllëgee tontu boo xam ne bu yellu lay doon, bu baax lay doon, faw mu yëg ne loolu kon ndénkaan la, faw mu am yëg-yëg bi, xam ne loola kat ndeke du luñ ko mayoon waaye luñ ko dénkoon. Gannaaw ba mu xamee loolu it, faw mu xam lañ ko dénk, faw mu xam lañ ko dénk mooy lan, ndax ginnaaw dañuy sàkku ci moom mu am lu mu ca def, faw mu xam loola mooy lan. Naka noonu it bu xamee loola mooy lan it, faw mu xam lan la ñuy sàkku ci moom mu def ko ci. Kon yooyu yëpp faw mu dajee ci nit ki Ngir mu mën a am li ñu tuddee masuuliya, mën koo yëg, mën caa taxaw taxawaay boo xam ne bu jaadu lay doon. Ñett yooyu ñu wax yëpp nag, saa yoo xamee ne benn dañ na ci, muy mu xam ne lii ndénkaan la, mu xam lañ ko dénk lan la, xam lan la ñuy sàkku ci moom ngir mu taxawee ca, bu ci dañ rek daanaka la ñuy sàkku ci moom du mën a am. Mën nañu jël ay misaal. Ki nga xam ne masalan moom lañ jox mu yor kilif teefu li ñuy tuddee réew mi, bu fekkee ne lañ ko jox daa jàpp ne may luñ ko may la wala moomeelu boppam la, amaana lam cey def dana wuuteeg la nga xam ne moom lañ doon séentu ci moom. Naka noonu bu fekkee ne dafa umpale lañ ko dénk lan la, naka noonu it du mën a xam la ñuy sàkku ci moom it, bu ko xamut it du ko mën a def. Loolu it day valable ci mbooleem ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na leen ci xadis bi. Leen nit war nañ koo xam mooy yooyu nga xam ne ndénkaan loolu nga xam ne moom la ñuy dénk kilifa yooyu, dafa am boo xam ne moo ci ëpp solo, muy nit. Nit it bokk na ci ndénkaan yi nga xam ne moom la suñu borom di dénkaane, ndax kilifa gi nga xam ne mooy réew bokk na ci liñ ko dénk mooy ay nit yoo xam ne war na leen a taxaw. Kilifa gi nga xam ne kilifa ak diine la, bokk na ci liñ ko dénk mooy nit. Naka noonu it ki nga xam ne mooy kilifa kër it, moo xam borom kër gu góor la wala gu jigéen, bokk na ci lañ ko dénk mooy nit. Kon war nañoo xam nit kooku mooy kan, xam ne nit suñ borom daa am nu mu ko bindee, xel la, yaram la, waaye ruux la. Bu ci nekk rek daa am taxawaay boo xam ne moom la laaj ngir ñu mën ko see taxawoo. Saa yoo xam ne kon nit ki umpale na benn ci yooyu rek, amaana lam xam xëy na mën na caa taxaw taxaw bu baax, waaye la nga xam ne moom la umpale taxawaay ba mu ca war a taxaw du mën a baax. Loolee waral ni nga xam ne noonu lañ mbokk yi waxee li nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ak noonu nga xam ne moom la ko Sëriñ Abdou Khadre di jëmmalee, doon loo xam ne lu leer la, loo xam ne bu fekkee ne noonu ñu ko waxee noonu la war a noonu la amee, day mel ne jafe-jafe mën naa bañ a am. Waaye fii ñu toll nag ci jamono ji day mel ne jafe-jafe am na. Kon problème am na, mooy ñiñ dénk day mel ne benn xamuñ ne dañ leen a dénk, wala xamuñ lañ leen dénk, wala la ñuy sàkku ci moom ca lañ leen dénk day mel ne defuñ ko. Kon loolu it problème boobu faaw ñu jéem a xool fan la jafe-jafe bi nekk dëgg-dëgg ngir ñu mën a indi solution. Bu ko defee nag nit ki nga xam ne moom laa doon junj sànq, nga xam ne moom lañ dénk, rawatina borom kër, war naa xam ne kon nit kooku dafa am ay dafa wuute, xel ci la, yaram ci la, waaye ruux ci la. Day mel ne lu ci bari nag ci jamono ji day mel ne wàllu woo nga xam ne mooy wàllu ruux day mel ne dañ koy doyal bu baax a baax a baax, mooy waral jafe-jafe yi ñuy gis ci jamono ji. Gis nañ rek bu yàggut ay lu loo xam ne xëy na phénomène bu bees la, muy école, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci école yi di jàng. Gis nañ ne fan yi bi leen waxee ne tëj ngeen, ñu indi ay mbir yoo xam ne yu doy waar la, di lakk ak di yàq ak yu kenn xamut. Loolu kon day mel ne yar bi nga xam ne moo waroon ci ñoom, te mooy yar booba la ci jiitu mooy war yar seen ruux, day mel ne dafa des bu baax a baax. Kon bu boobaa ñi nga xam ne ñooy kilifa yi war nañoo bàyyi xel loolu bu baax a baax ngir ñu mën a indi solution ci loolu. Kon xam naa comme waxtu wi dañoo njett lool, duñ mën a guddal, xam naa dañuy taxaw foofu rek di rafetlu bu baax a baax a baax waxtaan wi ni ko suñ kilifa yi defee, di ñaan suñu borom rek mu defal ñu dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Sam, am na solo, gàtt na waaye am na solo lool, ndax tënk nga lu am solo, mooy nit ki xam ne lii ndénkaane la, ndax nit dana yore mbir te du xam ne ndénkaane la, waaye mu xam lan lañ ko ca laaj mu war koo taxawee. Bu xam googu amul rek, ñaare day la mu war a def ci masuuliya boobu mën na ko bañ a def. Nga junj lu am solo tamit ne li nga xamante ni mooy ndénkaane luy ne ci loxol kiñ ko dénk, la ci ëpp solo mooy doomu aadama. Doomu aadama xel la ak ruux ak yaram, lenn lu ci ne am lu mu laaj, ndax loola ña ngi ko cay def nañ ko ca war a defee. Nga wax ne si Abdul Xaadir ak gaa yu baax yi fi nekkoon, taxawaay yu am solo yi nga xamante ni taxawoon nañ ko ba seen masuuliyaat yëpp ñu taxawee ko ngën ji taxaw, ndax taxawaay yooyu yëpp ñu ngi am léegi ci mustawaay yëpp. Mel na ne dañoo seetlu ne wàllu ruuxu gi mel na ne sooxe na lool, te moom itam mënta ñàkk ci doomu aadama, ndax bu ñàkkee rek ci la société bi di am ay yu ciy feeñ yoo xamante ni daf koy yàq. Nga joxe ci misaal lii ñuy gis léegi, mel na dañuy jàngale rek te yaratuñ, te dafa mel ne yar googu moo war a jiitu sax njàngale mi. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, gàtt na waaye am na solo lool. Ok, kon Dañuy tëjee jataay bi rek ci ñi ci intervenir ci Serigne Mouhamad Lamine Diop, ñu jox ko kàddu gu moom itam ci lu toll ci 5 minute mu def ay commentaire ci waxtaan yi nga xamante ni jaar na fi. Bisimilah sëñ Lamine.
Bisimilah, jërëjëf sëñ Mourtala, ñu ngi sant bu baax. Xam naa dañ koy tënk ci kullukum raa'in ji sëñ bi tàmbale woon rek, ndax nit ki sàmmonteeg sëñ Abdou Khadir dañ ci indi tuuti ci sunna si. Waaw, ndax boo xoolee yàgg naa ko misaal ci bitig boo xam ne dafa ñëwoon di fa am lu mu jënd, borom bitig ba jox ko addee, mu ne ko addee ji téye ko, ndax addee soo ko joxee da nga ko war def sa teewu bakkan, li ma gis moo tax nga jox ma addee ji. Te yaakaar naa sàmmante googu mu def bu ko ñëpp defoon lu waaye def dana dal xelam. Moo tax ma ne ma wax la tuut ci maandu gi. Baxdaad mosoon na faa jóge, am ab bitig bu mu jege, wàcc di jënd lu mu bëggoon. Borom bitig ba nuyu ko, daldi ne addiyal na ko, mu ne ko njëg gi jàpp ko, kersaa la jàpp du leneen. Addiye boo ko dee joxe sa coobare ci nga koy joxe, gis ma ma teew tax ngay joxe, bi tiibi nafsi laa bëggoon. Yaakaar naa kooku du def ni nit ñi def, tukki ci béréb nit ki toog yore portable di sëb taalibe, nga bëgg a jël portable bi tax nga kii de xanaa séerul fii, portable bi de xanaa séerul fii, nga xam ne kersaa ko jàpp mu daan ah sëñ bi dinaa la wutal bala ngaa dem. Waaw, kooku def loolu. Sunna it nit ñi dañuy seet sunna bu yomb rek ñu di ko def, sunna bu yomb rek la ñuy def, waaye jafe duñu ko def. Moo tax man la sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu metti, am yu tuut, am ci yu rëy, am ci yu tuut. Seex ji yëpp la defoon. Danaa la jox menn misaal, Tabaski gii laa lay misaal. Sunna yi metti duñ ko laal, sunna yi koor moo jiitu woon. Seex Jiili yow ma Arafa daana ko woor, yow ma Seex Jiili yow ma tarwiya daana ko woor, woor Arafa. Yii yëpp na nga ba ko fa, te naa damay roy man yoneen. Ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, doonu ci tiñ mbaa ab bësi, daa mel ni gob bi la yoroon. Kër yëpp yëpp yem fi moom, daa mel ni diine moo ko moom, daa mel ni daa yoru pusaam, daa mel ni moo wutu yeneen. Sëñ Seex Abdou Khadir nee na nit ki bu fekkee sàmmul kàddoom, lépp lu mu la wax ni la sàmm na ko, bul jàpp ne sàmm na ko, ndax ku sàmmul kàddoom sàmm leneen. Te loolu nag dafa bari jamono ji. Nit ñi bu ñu waxee ni 3 heures lañ fi ñëw, 5 heures lañ ñëw. Cheikh Abdou Khadir nag moom bu waxtu mu la wax balaa jot moo ko jiitu, ndax nee na woo nit ñi bañ daje nga bañ a ñàkk, nga bañ a teew, nee na mooy war yi gën a rëy ci àddina, te nit ñi dañ ko woyofal lool. Moo tax li nit ñi ñëpp sàggane, bàyyiwuma mag a gone, Seex Jiili moom fii la ma ne képp ku roon asamaan mooy fonk ab déel bañ a war, moom lu mu la wax faye ko bor, moom lu mu la dig loolu la nar, lii rekk tax mu néewi noonu. Waxtu mbooloo mi daje muy julli xiit mbaa ñu dajee, ajjuma ji moo njëkk teew, kenn du nañ xaar ilimaan. Tabaski mbaa korite ca laa ko gën di nawati, kenn du ne moom laay négati, otoom bi moom nga njëkk seen. Saa bu desee 10 minute mu ne gede na jege kat, ngir weñ gi mën naa sikk kat, wala mu paan yeexu doxin. Kon balaa waxtu jot ca lay dem def loola. Li nga xam ne mooy sàmmoon dëgg-dëgg rek, sëñ bi sëñ Fallu doon ko wax, kulukum raayin, sëñ Bay Jaxate nee na du caagee ni mbooloo moo yor di ko sàmm. Ku juddu ku ne te am xel am nga juñ la booleel, liñ la booleel mooy say cër. Da ngay sàmm say cër bu noppi soo ko mën a sàmmal keneen ni cëram, waaye ku sàmmul cëram mënut sàmm leneen. Te cër yi nag nee na wax dëgg xëyee dañoo bëgg a def loo xam ne lu baaxul la, ñu nga war leen a téye. Mu misaal ko ci bëy ak boy. Waaw, mu ne bëy boy la bëgg, te boy it boy la bëgg ci bëy. Seytaane mooy boy gi, cër yooyu bëy yi buñ boyati. Kon nag kenn du war lu door sa cër mu jëm ci lu neexul Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Lamine, Am na solo yooyu nga tënk ci Cheikh Abdoul Khadir.
Alihun wala kàddu gi ñu yëkkati ci turu sëriñ Sidi Moxtaar mi sëriñ bi dénk taxawu màggal gi. Kàddu yi sant la rek mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw wuy si ko ci liggéey bi mu leen doon liggéeyloo. Waxtu wi xat na lool, tàmbalee ko sëriñ Mourtada mii doon idaara jataay bi, Cheikh Mamadou Fadil Bousso Thierno, sëriñ Mamor xam sa diine, ak sëriñ Sam Bousso Abdoul Wadoud, ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop, ak sëriñ Abdoul Khadir Bousso mi ubbi woon jataay bi ci xasida yu am solo yi. Sëriñ baa ngi leen sant di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen tawféex ci barkeb borom bis bi tax ngeen sawar ci wuy si wooteem bi. Ci njabootam ngeen bokk, moo tax xam naa ba mu leen wooyee ci saasa ngeen nangu bàyyi lu ngeen jàppoon lépp. Mi ngi sant it mbooleem mbokk yi fi teew di ay kilifa ñëw ànd ak moom ngir gunge ko ci jataay bi. Mu bokk ci jataay yi ñu waajale nag bisu sëñ Abdou Khadir bi ñu dëgmal di 3 fan ci weeru Muharram, tolloog le 12 août incha allahu taala. Sëriñ baa ngi koy fàttali ñëpp ci taxawaay yi ñu ci war a taxaw, ñaan, jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde, lépp daf ko addee Cheikh Abdou Khadir, sunu borom yokk ay leer, yokk koy ngërëm. Mi ngi fàttali ne képp koo xam ne ba da nga ñëw ci bis bi it, ndigal yi sëriñ bi joxe te waa kër docteur di ko wax nañ ko bàyyi xel, di raxasu ba set, di jëfandikoo gel yi, waaye takk ay masque ak moytu jaxasoo bi. Neen daal mi ngi koy fàttali ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu màggal ko ci jàmm. Yàlla baaxe mën na cee doxe sax ci barkeb sëriñ bi, jàngoro jeeg li ñuy ragal lépp doxe fi, doxe fi jeex. Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ngi sant ñëpp, di sant it taskatu xabaar yi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte ñoom ñëpp ñëw ànd ak sëriñ Saalihu moom sëriñ Modou ci ñëw jël jataay bi anam gu rafet gi, am ñu koy jàll direct, am ñoo xam ne it dañ koy teg ba ñëpp mën cee jot. Ñi ñaanal ñëpp jàmm, di leen bàyyiloo xel màggal gi it. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Taal sëñ bi ñaan.